Aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Di leen nuyu baax, di leen ziyaare, di leen wax sabaxal xayr wa nuur. Ay yàqu-yàqu yu bëri yi nga xamante ni am na ci biir Israël, ci Tel Aviv ak ci Haifa ak ci gox yi fasantikoo. Am na ay bërëb yu sensible ci biir Tel Aviv, Iran da ko bombardé démb, rawatina base bi nga xamante ni fa la Mossad nekk ci quartier bi ñu wax Glilot, fi nga xamante ni daanaka seeni renseignement ak fi ñuy defee seeni espionnage yu bëri foofu la nekk. Bâtiment boobu noonu Iran da ko bombardé carrément. Raxaaba askariya, maanaam armée bu Israël dafa tere média yi, dafa tere kenn ku jël photo wala ay vidéo ci bërëb yu sensible yi nga xamante ni Iran daf ko bombardé. Am na bërëb boo xamante ni dafay defee ay oto, Iran bombardé na ko. Am na bërëb boo xamante ni garage ay bus la, Iran bombardé na ko. Tàkk-tàkk yooyu ngeen gis, mbokk yi, foofu du fenn fu dul biir Israël la. Déclaration yi la armée bu Iran def ak xarasu sawra, ñoom xam la nañ ne démb ci guddi ba fajaru tey jii ba suba teelu tey jii, armée bu Iran ak xarasu sawra bombardé nañ Israël, utiliser ay missile balistique ak ay missile daqiq yu précise ak ay drone. Nee na bombardé nañ gox yu fasantikoo ci biir Israël, ci Tel Aviv ak ci Haifa. Nee nañ def nañ fa bombardement yu am doole yoo xamante ni daanaka bâtiment lëmb la ñu daaneel ci suuf. Armée bu Iran nee na beneen vague de attaque ci kaw Israël commencé na, ñu utiliser ay ngàndaay yu bees, yu avancé, yu am tatawur yi nga xamante ni day gën a yokk tar ci kaw Israël ci waxtu yi di ñëw. Mbokk yi nag, média Israël xam na nañ ne am na ay doomu aadama yu bëri yu ñàkk seen bakkan, am na ñu bëri ñu nekk ci ron bombardement yi ci biir Israël, mënuñoo génn ba léegi, am na ñu bëri faatu nañ. Israël muy continuer di def ay agression am ci kaw Iran, di jéem a attaquer yenn bërëb ci Iran, fu mel ni Tahran wala Isfahan wala Tabriz wala yeneen gox yi fasanti ko. Wante système de défense bu Iran mu ngi actif bu baax, objet yi bëri mu ngi koy daaneel. Mbokk yi, Israël dafa mel ni nam daan utiliser avion de combat yi da koo wàññi, gis na ne des naa am njëriñ, moo tax léegi li ëpp li muy utiliser ci kaw Iran mooy ay drone, te drone yooyu système de défense bi Iran mu ngi koy maîtriser bu baax. Ci tënk daal, instant bi guerre bi Iran moo ko maîtriser, moo koy contrôle bu baax a baax. Safara si muy dóor Israël mu ngi koy contrôle bu baax, xam ni mu koy dóoree. Gis ngeen nit ñi ni ñuy dee comme ay weñ. Ñii ay waa Gaza lañ, Xaan Yunus. Israël moo leen tiire fetal jamono yi ñuy dajaloo di ut luñ lekk ci gox yi fasanti ko ci biir Xaan Yunus. Da leen bàyyi bañ dajalee rek rek mu tiire leen ay fetal. Suba teel gii rek daanaka lu ëpp 60 personnes Israël rey na leen foofu noonu ci Gaza, ak ñeneen ñoo xamante ni ay blessure lañ. Crime yi nga xamante ni Israël mu ngi koy def ci Gaza ak ay massacre, mbokk yi, chaque jour muy continuer. Lii la bëgg àdduna bi fàtte ba tax muy attaque Iran. Israël muy continuer di subir ay pertes yu mag ci biir Gaza. Daanaka bët bu set ñu rey ay officier am, lala leen ay ndell. Vidéo bi benn la ci yooyu. Vidéo bi nii Saraya Quds, branche armée bu xarakati jihadi islamien, moo ko publier, di wane ni mu lalalee ay ndëgg sërëx char de combat bu Israël bi. Bi mu ñëwee rek mu daal di takk ci kawam, ña fa nekkoon ak char de combat bi yëpp daal di explosé, tàkk ba jeex tàkk. Xarasu sawra bu Iran moo annoncé léegi ne fajaru tey jii nii armée de l'air bu Iran bombardé na centre bi nga xamante ni Mossad moo ko moom, Mossad bu Israël, nga xamante ni fa la ñuy defee ay plan ak ay taxtiit pour assassiner ay nit. Centre boobu noonu ci xolu Tel Aviv la nekk. Xarasu sawra bu Iran nee na bombardé na ko bil kaamil ci fajaru tey jii nii, utiliser ay missile balistique ak ay drone, daal di nax système de défense bu Israël. Mbokk yi, vidéo bi mooy Iran ba muy bombardé centre Mossad bi, centre de istixbarat renseignement bu Mossad, ba koy Iran di bombardé ci quartier bi ñuy wax Glilot ci xolu Tel Aviv, unité 8000. Police bu Iran ak ajizatul amniya bu Iran ñu ngi active lool ci biir Iran, ñu ngi jàpp ay mercenaires ak ay yëddukat ñoo xamante ni ay jawaasis yu Israël lañ ci gox yi fasantikoo ci biir Iran. Gis ngeen vidéo bii rek, police bi Iran moo ko publier. Waa ji nga xamante ni daf doon jëflanteeg Mossad bi Israël, ña ngi ko jàppee ci région bi ñu tuddee Asfahan. Waa ji biñ koy laaj ci vidéo bi, mu ngi reconnaître ne moom kat Mossad bi Israël ñoo ko defal ay entraînement Depuis 10 at di koy jàngal nan la ñuy defaree ay ndell, ay drone ak yeneen xeetu mbir yi tàkk. Naka noonu tamit li ne mel gis nañ ko foofu ci région bi ñu tuddee Baraz. Nga gis ne kon mbokk yi, police bi Iran mu ngi active lool, macha Allah, di jàpp ay mercenaires ak ay jawaasis Mossad ci biir Iran. Nga xam ne carrément dagg na loxo Israël ci biir Iran, ba nga xamante ne unsur boobu noonu Israël mënatu koo utiliser ci biir Iran. Ministre défense bu Israël, Israël Katz, moom da mooy tëbaka dal di wax naan tey moom danañ amal bombardement bu mag ci Tehran, ci capitale Iran. Nee na tey am na 10 site nucléaire bu Iran, nee na tey danañ ko bombardé ci Tehran. Nee na tey danañ attaque ay bërëb yu stratégie ci Iran ak ay bërëbu gouvernement ak ay buna taxtiye ci Tehran. Nee nañ tey danañ ko attaque ci Iran. Moom ministre bi nee na tey danañ attaque site nucléaire Iran bu nekk ci fi ñu tuddee Fordo. Nee na tey danañ ko attaque. Nee nañ daal tey daal danañ attaque Iran. Moom mooy tëbaka dal di wax noonu, moom ministre Israël bu yor wàllum défense. Système de défense bu Iran nag, macha Allah, mu ngi daaneel ay drone yu bëri yi nga xamante ni Israël moo ko fa envoyé. Mu ngi koy daaneel yu bëree bëri. Israël nag mu ngi jéem a def ay attaque ci ay gox yu fasantikoo, comme ay Kermanshah, comme Shiraz, comme Tehran ak ay gox yu fasantikoo ci biir Tehran. Wante système de défense bi Iran mu ngi daaneel objet yu bëree bëri. Naka noonu tamit, mbokk yi, Israël mu ngi jëm a attaque ay croix rouge yu Iran ak ay sapeur pompier ak ñi nga xam ne dañuy sauver nit ñi. Si jamono ñu leen di sauver, ñu leen di jëm attaque. Ñu wane rek Israël ni mu nekkee criminel, nekk terroriste, nga xam ne moom règlement guerre xamu ci dara. Waaye te loolu day wane ak échec am rek, dafa échec lool ci terrain bi. Ba léegi ay drone kese lay utiliser pour jéem a def ay attaque fii ak faa, ak di utiliser tamit yenn ci ay mercenaires am ñi nga xamante ni dañuy amal affaire sabotage ci biir Iran, di tàkkal ay pneu wala def yenn ndell pour di wan ne Israël moo ko def. Te ñooñu sax, mercenaires yooyu, ñu si ëpp ñu ngi leen di jàpp matériel lañ yore. Mbokk yi, loolu mooy li nga xam moo gën a fësagum ci li xewagum foofu ca Iran.